Salaamaaleykum, maa ngi siyaar waa cheikrafal.com, di sant ñi safoo cheikrafal.com ñëpp. Waaw, bii nag si pas-pas la thème bi di wax tey, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am tubaab bu ko masoon a fekk njaareem, ñaan ko ak kéwal. Léegi bi mu ñaanee maam Cheikh Ibrahima Fall kéwal gi, léegi maam Cheikh Ibrahima Fall daat koy sas Baye Seck Gandiaye. Léegi bi mu ko sasee Baye Seck Gandiaye it, Baye Seck daal di dem Kébémer. Léegi bi mu demee Kébémer, mu laajte, ñu tegtal ko benn rëbb boo xam ne ci moom la dem. Bi mu àggee, mu ne ko: "Man de, maam Cheikh Ibrahima Fall moo may wutloo ak kéwal." Léegi rëbb bi tegtal ko benn déeg boo xam ne nee na ko yaakaar na ne dina am ay kéwal yu fa daan naan si. Baye Seck Gandiaye it, bi mu demee ba ci déeg bi, li gën a yéeme ci mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa fekk ak kéwal gu tëdd di nelaw, xam naa da doon noppalu foofu. Léegi Baye Seck Gandiaye, li lay wan ne la ñoom maanaam la maam Cheikh Ibrahima Fall daj, xam nañ ko bu baax. Moo tax it bu ñu sonnal maam Cheikh Ibrahima Fall, dañ koy sonnal bu wér a wér, ndax mënoon na koo jàpp indil ko maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye kon day yomb. Te la ko maam Cheikh Ibrahima Fall yónni, ab bakkanam la ca garanté, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moom, képp kum ci masa sant dara, defe naa ne doo gisaat maam Cheikh Ibrahima Fall mukk te defoo lam la wax. Léegi bi mu nee laal kéwal gi, la kéwal gi di daw. Bi mu daw, wax nañ ne Baye Seck Gandiaye xëy na di dàq kéwal gi ba jant bi so, ba tàkkusaan. Léegi ci la kéwal gi njëkk a daanu di xëm. Baye Seck Gandiaye it, bi mu daanoo, tëdd ca beneen côté ba di xëm. Léegi Baye Seck Gandiaye njëkk a, maanaam tey bi mu xëm, mu njëkk a ximmaliku kéwal gi. Léegi bi mu ko njëkkee ximmaliku, daal di jàpp kéwal gi. Bi mu ko leewoo, indil ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Te bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall sasee, ab bakkanam la ci garanté woon. Te li ko maam Cheikh Ibrahima Fall wax, def na ko, te bakkanam demu ci, te bakkanam demu ci. Te ndigal li ko maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon moom, jëfe na ko. Te loolu ñoom buñ ko defee, da daan nekk sax luñ xeeb, ndax ñoom ñoo gënoon a xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp lu ko Xaadim Rasool masoon a wax sangam boobu, lépp lu ko Seexul Xaadim wax, bakkanam la ciy teg, bakkanam képp la ci doon garanté. Amul lenn ndigal loo xam ne si ne Serigne Touba mas na ko ko wax te garanté wu ci bakkanam. Ndax li gën a yéeme sax, am na foo xam ne ñu ngi fiy waxtaane, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall tey, maanaam tey maam Cheikh Ibrahima Fall, fi ngay xamee ne nit ku yéeme la. Am na benn bi Seexul Xaddim takk lu ab néeg, néeg bu bees tàq, ne maam Cheikh Ibrahima Fall: "Duggal ci biir nga jox ma satala gi." Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu duggee, gisu fa satala de. Day wër di wër di wër di wër. Bu Seexul Xaddim Sëriñ Touba jekki-jekkee ne ko: "Waa Seera Fall, da nga koo gisuta?" Bu ko waxee gisoo ko, mu ne ko: "Maa ngi koy bëgg a gis de Mbàkke, maa ngi koy bëgg a gis." Su ko waxee, mu ne ko: "Maa ngi koy bëgg a gis de Mbàkke." Maanaam bëgg koo wax sax gisuma ko, te bëggut a génn te indilu ko satala gi. Kon pas-pas boobu Sëriñ Touba da koo xamoon ci moom, ba da doon jàngale lu mu masaana bëgg a jàngal mag ñi ci, maanaam tey ci maam Cheikh Ibrahima Fall la koy jaarale. Ndax booba bi mu jàngal mag ñi, maanaam bi ñu takk néeg bi, mu xam ne satala nekku ci, mi ngi doon jàngal mag ñi toogoon foofu, maanaam tey nii maam Cheikh Ibrahima Fall mel. Ndax moom leeroon na ko ne maam Cheikh Ibrahima Fall bu duggee ci néeg bi it, maanaam tey du dugg rek génn naan ko gisuma ko, déedéet. Jàpp na ne gisuma ko moom du ko dégg ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Looloo tax saa su ne ko: "Ana satala gi, da nga koo gisut Ibra Fall?" Mu ne ko: "Maa ngi koy bëgg a gis de Mbàkke." Mu toppoo ko: "Maa ngi koy bëgg a gis de Mbàkke." Ba Seexul Xaddim mujj ko woone ko: "Dafa am lu ma doon jàngale ci sa jëmm ji." Ndax saa bu masaan bëgg a jàngale, ci jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall lay jàngale. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moom, déedéet, mosu cee.